Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moo ngi nii ñëpp te di ziyaara ñëpp, di ñaan Yàlla jàmm ñëpp te di ko sàkku si ñëpp, di ñaan suñ Borom bi nga xam ne ni moom jàmm, moom jàmm xam jàmm, Yàlla nañu boole defal jàmm mi àddina ba biir aljana ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di barkeeb awliyaaw ak saalixiin, barkatu Mawlana Sëriñ Modou Mbacke Diallo, borom Tuubaa sax radiallahu taala anhu, barkeb xalifa mbootam ak sorom ak sekkaram, barkeb laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem réew mi ak bokki réew mi ak mboolem àddina bi ak bokki àddina bi, di wax ci tolluwaayu suñu réew ak tolluwaayu Afrique. Naxam yu bari jaar nañ fi, mu mel ni dañ na tekk, fekk it waxtu nekk ak lam laaj rek lañuy def. Waxtu wu laaj ñaan, ñaan la laaj, waxtu wu laaj wax, wax la laaj, waxtu wu laaj jëf, jëf la laaj. Mu mel ni bi ci mujj, masha Allahu taala, di mbiri réew mi di Sénégal ak tolluwaay bi mu toll, jafe gi mu jafe ak métti gi mu métti, te lépp képp ku xam ne ni dëgg rek moo la ñor, sa tëraay bàmmeel rek taax di la wax, wéet ak sa borom, sa kàddu di sa jëf, mu wér la ne dañ la ko àtte, mu tax di la wax. Xam nga ni réew mi dafa mel ni su fekkoon ne jëmm la, mu ngi nekk jëmm joo xam ne xat-xat gim ne, jafe-jafe gim ne, coono gim ne, dafa mel ni njéggim siraat la. Waaye lañ ca daan wax rek lañuy wax waxtu nekk, mooy duñ joxoñ kenn lu dul ñi ko jiite rek. Ndax doomu aadama, nit ku mën a doon, ki la dénk alalam, waroo ko gën a bëgg alalam, ndegam moo la dénk alalam. Te Sénégal ak réew mu dul Sénégal di Afrique wala ci biir réew mi di Sénégal, mboolem ku ñu dénk rek, ña la dénk lañ la dénk, gën guñ la gën moo tax ñu wóolu la ba dénk la ko, ak yaakaar ju dëgër ju rafet, njort ne yaa leen gën jikko moo tax ñu dénk la ko. Réew mi di Sénégal nag toll na ci xat-xat boo xam ne muy ku wax ak ku waxut ñëpp ko xam. Bala ñu koy fàtte, ku ko mën rek nga saraxe galaas nu mu toll baax na. Waaye réew mi di Sénégal, mettitam fu ko waay di natt, tolluwaay ba mën naa gën a diis ndax ni muy doxee, ndax loo xam ne dafay dox di dem te amut yem waay, amut taxawaay, li muy tegtale ak li muy wane métti gën a métti rekk lay wane. Métti na ba fu métti yem, ci muy ku mën a wax ak ku mënta wax, ci ku ne tekk ak kuy yëngu. Am réew, yàgg naa di ko wax, dundu ga moo war a njëkk a yomb, sécurité ba it topp ca, santé ba it topp ca, éducation ba it topp ca, wàllu mbay ma it di environnement it topp ca. Waaye yëpp dañoo paan ci réew mi, te yii mooy tànk yi nga xam ne moo mën a yóbbu am réew. Te yëpp su fekkee ne passé na politique rek ak lu ñuy politiser rek, dëgg rek neex Yàlla, xam nañ ne yii yëpp dafa paan. Bu fekkee dëgg rek la nit ñi di waxal, xam nañ ñi yëpp dafa paan. Doomu aadama nag, li gën a doon njekk ak teraanga ci jaam bu mën a doon, waxtu woo xam ne aw ñoñ dénk nañ ab waay aw yëf, mu dem ak moom ba mënatut a dem, na ko ne yëkkeet ne dengeet, delloo leen ko ca nam gën a rafete, nam gën a jekke, nam gën a baaxee. Ndax nuyoo kat sunna la, waaye fay farata la. Lu muy tegtale ak loo ciy jàngee Mooy ku la defal njekk ak teraanga, danga ko war a delloo lu gën a baax, lu gën a rafet. Soo ko amul, nga delloo ko ko comme nam la ko joxee. Kon nag réew mii, nit ñi yaakaar lañu amoon ci ñi ñu ko jox. Ba ñu leen koy jox, mu jaraloon leen ñu tayle seen bakkan ngir jox leen réew mi. Kon yéen ñii ñu ko jox, ngelluwaay wane leen jikko yi gën a rafet, yi gën a baax, yi gën a jekk, te seet daje bi ngeen di dajeek seen borom ci bis boo xam ne kenn du dox seen diggante ak seen jëf, kenn du dox seen diggante ak seen wax, kenn du dox seen diggante ak seeni melo, kenn du dox ci seen diggante ak seen àtte, seen diggante ak seen borom, te seen jëf rekk ci seen diggante ak jaam ñi. Bu boobaa mooy doon àtte ba. Ngell bu ngeen mënatu, delloo leen réew mi ña leen ko joxoon. Réew mi métti na, dund bi cher na. Luñ ne wàññi nañ ko fii, yokk nañ ko fee. Mel ni kuy wax ak ay dof, te nit ñëpp a xam, nit ñëpp a muus léegi, kenn nekkatut ab dof. Àddina nag, ki gën a dof ci nit ñi mooy ki jàppee nit ñi dof te jàppee boppam ku muus. Ngelluwaay, ngelluwaay, wàññi leen dund gi. Dafa métti, dafa cher, dafa jafe. Ñi mën a wax ak ñi mënta wax ñëpp, ngelluwaay, ñi ñuy wooye kilifa diine, seen kàddu dana jëriñ am du jëriñ. Loolu yëpp yéen li leen war jotale seen kàddu rek. Wa ma ala rasul illa al balaax. Ku ne la nga war a wax, wax ko. Ku nekk boo waree jëf, jëf ko. Ku nekk boo waree nekk ca la nga nekk, nekk ca. Te nag nekk ca la nga ne day tax doo mën a maslaha ak ku ci nekkut. Wax ne lii mooy dëgg day tax ki ci nekkut doo mën a dem ak moom. Ñu bàyyi yenn yi, ndax nit ñi kat Yàlla indi na leen ci jamono boo xam ne mujjug jamono la. Xel kenn dootut ko ëpp nit ñi. Bala ngay xelli, xam nañ fa ngay tibbee, ñu xelli tegal la ngir nga naan. Waaw, bala ngay xelli, xam nañ fa ngay tibbee, ñu xelli tegal la ngir nga naan. Kon nag ngelluwaay, bu leen taal réew mi ci ay caaxaan, bu leen taal réew mi ci seeni ay intérêt bopp, bu leen taal réew mi ci ay yu tekkiwu dara ngir intérêt benn doomu aadama, ngir intérêt lu ko jar. Gis nga jàmm, képp ku ko wut, bu ko ñëpp amee nga am ko, bu ko kenn amut yow nga am ko. Tee ngeen a bëgg jàmm te wut jàmm. Waaw, tee ngeen a bëgg jàmm te wut jàmm. Réew mi jafe-jafe bu fi mënta am, gouvernement bii jiite ñu, ñoom lañ koy joxoñ, ñoom lañ koy tuumaal, ñoom lañ koy askanale, te fekk ñoom la. Ndax ni ñuy yàqee alalu réew mi ñaaw na, ni ñuy jaayee réew mi métti na, te réew mi di gën di suux, feeñut ci réew mi fenn. Lii ku ko waxut ku nekk, wax dëgg Yàlla, su fekkee dëgg rekk a neex Yàlla, dëgg-dëgg soo dajeek sa borom danga am lu la doy sëkk. Réew mi nekk na ci guta gu métti ci ku ko yëg ak ku ko yëgut, te kenn defut ko lu dul yéen ñi ko jiite. Kuñ dénk alalu jàmbur nga jël ko bëgg koo jaay, wala nga jël ko am loo ci jaay bëgg koo yeggali njaay ma. Waaye dëgg-dëgg sëñ bi, ku la wax dëgg, ku la waxut dëgg, coono bu am, jafe-jafe bu am, problème bu am, yow la. Yërëm leen seen bopp bu ngeen yërëmut nit ñi, te xam ne fitna ji, wallaahi alazimi, du ngeen ci mucc. Lu ngeen fi mën a taal, bu tàkkee safara suusu yéenay njëkk a lakk balaa kenn di lakk, wallaahi alazimi. Bu leen foog ne réew mi nit ñi dañ fee nekk rek di tëdd di nelaw di yeewu rek, wala nit ñi xamuñ li xew wala xooluñ li xew. Yëg nañ li xew, dañ ne tekk. Ki ne tekk nag mere la. Wallaahi alazim, lim la dencal soo ko xamoon doo dëggaat sa tànk ba koy séq. Lii lan la? Lu xew? Nañ bàyyi caaxaan yi, du dëgg du yoon. Réew mi kenn sampewut ko ay caaxaan.
Suñ Borom indiwul ñu ci àddina ngir ay caaxaan. Mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo wuutu woon réew mi démb, waxuma ay kilifa diine de, kilifa yi aada laa wax. Nga xam ne diine sax buñ ko amut sax mu wér la ne ñii ngor mu ngi ci ñoom ak personnalité. Luy problème réew mi, ay mag ñuy jóg di wax lu du dëgg, mu wér leen ne du dëgg, nit ñi ñu koy wax xam ne du dëgg te rusuñ ci. Addina bi fi mu toll, ku wax dëgg nit ñi xam nañ liy dëgg, ku waxut dëgg nit ñi xam nañ luy dëgg, te dangay weer sa bopp rek, di yàq sa der rek. Jëlaat leen seen xel yi, ngeen tëddaat ci seen ngegenaay yi, ngeen xelaataat. Muy jaam bum ci mënta doon ak doole joo mën a yore, wallahi al azim am na koo fa wuutu te suba nga jóge fa. Yenn yi nag du dëgg, du yoon. Am réew, jikko ya su demee ba yàqu, nii rek lay mel. Lii lan la? Kuñ mënta xëpp xupp la, kuñ mënta xëpp xupp la. Lii dana yóbboom réew ci kanam. Dañuy nax suñ bopp de. Réew mi nag, bu ngeen ko taalee, maa ngi leen di waatal ci Yàlla mi leen bind, bind ma ne du ngeen ci mucc. Yéen a ciy gën a sonnee. Mat na 2015 ba tey maa ngi koy wax. Réew mii di Sénégal, li ma fi gis, ku ko gis da nga ne tekk te def la la war te moytu. 2015 ba tey, li ma gis ci réew mii, képp ku ko gis da nga moytu. Ndax kat essence buñ ko tegee, teg almet, leen rekk a ci teg, leen rekk moo ci des, leen rekk a ci des mooy kos mu tàkk. Kos mu tàkk. Ku jiite waañ wi nag di togg, lépp loo xam ne ayib la ci togg gi, yow mii lañ koy joxoñ, yow la. Seeni intérêt nag bu mu tax ngeen taal réew mi, seeni intérêt bu mu tax ngeen indi jafe-jafe ci réew mi. Nit ñi kenn mënatul leen a të te kenn mënatul leen a téye. Su ngeen ko yëgee ak su ngeen ko yëgut, su ngeen ko xamee ak su ngeen ko xamut, dëgg ji mooy lii. Sénégal, programme yi ñuy indi ci télévision yi, ci rumeur, amalut benn njëriñ réew mi. Réew mi, programme yi ñu ko war a indil te lépp jeu la, jeu bi ñëpp xam nañ fan la jógee. Programme bi ngeen war a indil réew mi, war koo indi ci réew mi, indiwu leen ko. Ku defut li la war nag, da ngay nekk di indi ay programme yoo xamante ne ni amalu la benn njëriñ. Luy seen problème? Ku mënut bawoo lu yàqu yow. Il faut nit ñi, il faut nit ñi, il faut nit ñi ngeen xam ne xam nañ, xàmmee nañ. Gënu leen leen a xam, gënu leen leen a xàmmee. Fi mu toll, ku ne tekka fi ne, waaye ku xamut li xew nekkut fi. Ku xamut li xew nekkut fi. Li fi nekk ci réew mi lépp, kenn mënu koo wax. Loo wax, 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 li ngay bàyyi mooy ëpp li ngay wax. Loo wax, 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 yow li ngay wax sax doo wax sax li xew, mënoo ko. Nañ seetaat suñ bopp, ñun ñi jiite réew mi, seetaat suñ jikko. Yëf yi teguwut ci yoon de, te ñi ko yor ñoo ko tegut ci yoon. Te ku ne teguwut ci yoon, ñu ne dañ lay teg ci yoon. Loolu nag du jëm kër, du jëm kër de. La ma fi waxoon ci 2015, ñëpp kenn mënu leen a boole rey te doo dee. Kon rey gi nga doon rey lan, ban njëriñ la am? Nañ ci jéem a rafet te jéem a defer te xam ne gis nga tubaab yii, fekk ñu ngi leen jébbal suñ bopp, fañ jëm duñ fa yegg. Liñ bëgg it duñ ko am ñun, ndax ñoom liñ bëgg la ñuy am te liñ bëgg ci lañ nekk. Nañ seet ñun suñ intérêt yi réew, bañ a seet intérêt yi ñoo xamante ne nii ñun suñ dundee ak suñ dundut ñoom sarax lañ ñu yéene. Réew mi métti na de, waaye Yàlla tegut ko nit ñi de. Loolu moom wér na péng, ku xam ak ku xamut ñëpp a xam loolu sax. Réew mi métti na te du Yàlla moo ko teg nit ñi méttit bi. Bi maa kasabat ay di naas la. Ku ne tekk tekk warul la te fekk nga mën a wax.
Ku sa kàddu jotewut wax ak dal ak dallu warul la. Ndax kat wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa wa alamu anna Allaha shadidul iqaab. Kuy taal taalal rek, waaye tàkk-tàkk beeg taal bi fu mu jëm bul ko lijjanti. Yow lay njëkk a yóbbu, yow mi koy taal. Nañ bàyyi jàppee nit ñi ay dof, bëgg a jàppee suñ bopp ay nit. Dof jeex na ci réew mi. Kuy fii muus wala ngay muus muus, ñu la gën a muus ñoo fi nekk. Duma dëñ di ko wax, ndigam ñun mënuñoo jël njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci suñuy réew, teg ko ci suñuy loi ba noppi. Buñ jógee suñ loi yi tappale yi nga xamante ne Yàllaa ko wax, suñ jógee loi yooyu noonu ñu bëgg a jóg, suñ jógee rek bëgg cee indi diine. L'islam yoonam nekku ci loi yi Sénégal, ndax Sénégal seen loi yi jëluñ daray l'islam def ko ci. Ana ñun ñi nga xam ne nii ñun lañ ne ay jullit lañ, ñun ñi ne ay christian lañ, ñun ñi ne, waaye ma ne ñun lan lañ rendre compte ci suñ diine? Amul benn atte buñ jël ko jëfandikoo ko. Ci jikko yu ñaaw la ñuy jëmee, ci jëf yu bon la ñuy jëmee. Ñu ne bu kenn tudd mbiri góor jigéen, mësuma cee wax, waaye tey ma wax ci. Góor jigéen a bon, te dara gënta bon góor jigéen. Góor jigéen a yées, te dara gënta yées góor jigéen. A innakum la ta'tuuna rijaala shahwatan min duni nisaai bal antum qawmun musrifuuna. Yéen a bon, yéen a yées, yéen ñiy def góor jigéen. Su fekkoon ne góor jigéen dafa am njëriñ wala dafa baax, konoon est-ce que yow mi koy def da nga juddu? Góor gu biir fuñ ko mës a gisee ñu ne bu kenn wax góor jigéen? Ma ne bu leen fontoo nit ñi, bu leen yeb nit ñi, moomu leen réew mi. Góor jigéen ca xaj luy wax ji góor jigéen. Yéen réew mi, lu ngeen bëgg a def réew mi ci jikko yu bon, ci jaay réew mi, ci yàq jikko yi, ci jël alalu réew mi ci kenn nit di ko def nu la neex. Suñ toogee ba mu neex leen rek, ñu jël benn nu mu tudd rek ne xëbal nañ ko, woo nañ ko ci loi, xëbal xëbal xëbal, yëf yi ne kalas, ñu fàtte ko. Ngeen foog ne nit ñi dañ ko fàtte, kenn fàttewul fi dara. Bu leen yeb nit ñi. Góor jigéen a yées, góor jigéen a gën a bon. Kuy dimbale góor jigéen, góor jigéen la. Góor jigéen, góor jigéen moo bon. Ku koy dimbale it góor jigéen la. Luy seen problème? Lan mooy seen problème? Buñ fontoon nit ñi, soo waxee ay lenn ci ay ñu ñuy wooyee boromi xam-xam ci diina, ñuy yées, ñoo xam ne mbaama leen gën. Masalu alladina xumilu tawraata summa lam yaxmiluha kamasalil ximaar. Mbaam yi ñu sëf saako suukar lañ. Ñu nga dégg ñu ne dañuy layal góor jigéen. Góor jigéen ku ko mën a indil aw lay, ay naan nekkoon nañ feek ba fi mag ñu baax ñi nekkee. Ndax ñun mag ñu baax ñi bañ fi nekkee, ñoom nañ daan dundee ak lañ daan dundee, ñun ñii bañ fi nekkee tey loolu la ñuy dundee, noonu la ñuy dundee. Suñ dund soppeeku na, wuteeg seen dund lool. Lan moo tax duñ sensibiliser addina bi ak suñu réew njëkkee ko ci? Waaye ma ne bu leen yeb nit ñi, dëgg ku koy wax dëgg la, buñ la reyee dëgg nga dee. Bu leen fontoo nit ñi. Góor jigéen yi, ku fi góor jigéen buñ ko xamee nañ ko jël teg ko ci yoon. Góor jigéen a yées, dara gënu koo bon. Waaw, dara gënu koo bon. Naa mel na ni lu yàgg yàggut, benn waajuy football donte la ñu nañu turam, ñu dégg fii rumeuram, mu ne ñu ne dañ ko jox numéro pour mu sol ko, numéro góor jigéen boo xam ne drapeau góor jigéen yi daf ci nekk, mu bañ. Ma ne ko football ba ngay def de baaxul, waaye yow loolu rek nga def rek, Yàlla mën na la see jot yóbbul ajana, ndax def nga ko ci waxtu wi nga ko war a defee. Macha Allah, am nga fulla, am nga fayda. Lu bon képp ku koy promote, képp koo xam ne nii da ngay publicité lu bon wala nga koy May doole yow mooma, yaa kay def lu bon loola, yéen a bokk at. Sàcc ku koy dimbale sàcc la, sàcc sàcc la, ka koy rawale sàcc la, ka koy protéger sàcc la. Réew mi, wallahi alazimi, bu ngeen rayoon mboolem ñi fi wax dëgg, wallahi alazimi, ngeen xëy gis ñu leen duubul, ñu leen duubul, ñu leen pilis, ñu xëy di wax dëgg. Dëgg du fi jóg, dëgg ko samp. Ku fi bëgg a nekk, nekkee fi dëgg. Yëfi nag xam naa ne du yomb, te yéen ñëpp na ngeen def ci seen xel ne du yomb, mënta yomb. Loolu moom borom Tuubaa Sayid waxoon na ko, du yomb, mënta yomb, ndax dëgg moo mel noonu, dafa métti. Il faut ngeen jox nit ñi ngeen jiite seen xaq ak seen gëdd. Ni ñu leen joxee xaq ak gëdd mënta weesu ñu jël leen, xool leen ci nit ñi, ne leen yéen lañu wóolu, yéen lañu wóolu. Loolu doy na gëdd ak xaq, delloo ko nit ki la ko jox. Am na ñu bari ci àddina bi ak ci réew mi ñu ngi leen di noggatu ci suuf ak di leen fitnaal ci suuf te kenn yëgut ko. Te lañ leen di fitnaale lañ leen di noggatoo, wallaahi ñi leen koy noggatoo ak di leen ko fitnaale, seen intérêt yi bopp kese si lañ ko teg, ak dëkk juñ nekk di ko dund kese moo tax ñu leen di topp fuñ toll, di leen fitnaal, di wut nuñ leen gàcceleeg nuñ leen toroxalee. Wala waaye yéen, yéen a bon. Képp kuy def lii yaa yées, yaa bon, te wallaahi doo am ndam ci àddina, doo am ndam àllaaxira. Yenn yi dafa ñaaw, kenn mënu ko noppiwaale. Lii lan la? Lan la? Ku ngeen mën ci moom dara te defu dara, ngeen ne da ngeen ko def dara, ndax lan? Yenn yi dafa ñaaw. Il faut que nag ngeen jëlaat seen xel yii, xam ne àddina bi dafa toll foo xam ne xel dootul wannu xel, xelaat dootul sut xelaat. Bu fekkoon ne nag nangu nañoo jël njàngalem yonent bi, jël ko jëfandikoo ko, konoon lii yëpp ñu topp tey ak lii yëpp dal ñu tey du ñu topp, du ñu dal. Ndax lu tax? Fi mu toll, fi ñu toll mooy gën a gudd xel, maa la gën a gudd xel. Jéemal tënk nit ci ay xel du mën a nekk. Fa ngay xellee, fa ngay xellee, waxtu wa ngay xelaat, fa la ñuy xellee tegal la ngir nga naan. Kon nañ bàyyiwaat xel réew mi te bàyyi xel ne amaana laahi la ëllëg ci kanamu Yàlla buñ teewee ci yéen ñiñ ko dénk ak mboolem ñi ko dëkkee, ku nekk la la ca war danga ko war a def. Nit doo dëkk cim réew rek ne man duma politicien, dëgg la, waaye nag kenn du seetaan. Man de wax dëgg Yàlla duma footballeur, waaye nag kenn du seetaan nag suuf si yëpp ñu bëgg ko def ay terrain. Noonu la mel. Mën ngaa ñàkk a nekk politicien, waaye waroo seetaan nag dëkk bi ñu koy taal ci ay caaxaan, waroo seetaan ñu koy foye ci ay caaxaan. Te dëgg ji nga xam fi mu féete, ñëpp xam fi mu féete. Ñii naa fekk tax ñu bañ koo wax, ñii dëgg tax ñu ñeme koo wax. Waaye ku wax dëgg xam ne wallaahi ci ñëpp joxoñ moom la. Te nag jar naa def attention de. Bëri na nit ku taal yëf, foog ne ba nga koy taal danga ca mucc, wallaahi fekk yaa jey gën a lakkale, yaa jey gën a yàqule, te dara jaru ko nag, dara jarul ko. Bu yeboo ngeen rafet ci te jéem cee rafet, rafet ci te jéem cee rafet. Lii lañu amoon ngir tey laayante ko biir ak mboolem nit ñi nga xam ne ñun ñuy déglu ak di ñu dégg ci réew mii, te xam ne réew mi ci guta la nekk, gu métti la nekk, te dara yóbbuwut ko guta goog, dara yóbbuwut ko jafe-jafe jooju lu dul ñii fi toog jiite réew mi. Ndax réew kenn du ko yoree ay xel ak ay xalaat ak ay tappale, te mbir mu nekk am na fu mu yem. Su ngeen ko xamee, su ngeen ko xamut, wallahi azimi, ñi mën a ñaan ñu ngi ñaan Yàlla, ñi mën a jëf ñu ngi jëf, lépp ngir ñii fitnaal réew mi rek, fitnaal ñu rek. Jëriñuñ dara lislaam bañ fi teewee ak tey, lu dul di yab, di yablu ñooñ lislaam ak di leen doye di loo ñoom ñi ko xamul ñu topp leen rek, ak di nangoo làng ak ñoom. Yokkuñ dara ci lislaam, nu ñuy daane li lislaam rek